Mbokki artisans yi, ñu ngi leen di nuyu ci télé bi nga xam ne mooy télé des artisans, RTT TV, di am mbégte ñëw tey fi nga xam ni mooy chambre de métier ci bis bu mag bi nga xam ne tey moo fi am, muy événement bu mag di élection chambre de métier de Thiès. Ñu ñëwoon tey, li ñu leen ko waxee woon rek, toppal nañ leen candidats yi, toppal nañ leen ñi nga xam ne ñooy artisans yi, ñu def seen analyse ba tey agsi nañ ci jour bi nga xam ne mooy jour élection yi. Électeurs yi ñu ngi jógee fu nekk di voter. Ñu fàttali nag région de Thiès mooy recensé wala ñooy palaat seen nouveau président. Mu mel ni actuel candidat yi nga xam ne ñooy laaj chambre bi, ñetti candidat la. Président sortant bi di Amadou Makhtar Seye bokk ci ñi nga xam ne ñooy laaj, waaye bokk ci aussi ki nga xam ne mooy Bada Ndiéguène, El Hadj Bada Ndiéguène, moom it bokk ci ñi nga xam ne dañuy laaj chambre bi tey, waaye bokk ci aussi ki nga xam ne mooy Pape Demba Fall, moom it bokk ci ñi nga xam ne dañuy laaj chambre bi tey. Ni ñu leen ko waxee woon rek, électeurs yi tey boo ñëwee chambre de métier de Thiès, mu ngi fees dell, ñëpp ñëw nañ, vraiment ñëw nañ massivement pour voter si, xool ki nga xam ne mooy seen choix, ñu jox ko li nga xam ne mooy chambre bi. Bu ko defee rek, ñu ngi ñaan mu àgg, mu ni mu commencé ci jàmm, Yàlla na ko Yàlla àggale ci jàmm. Bu ko defee rek, dinañ xool responsable yi ak électeurs yi, kenn ku ci nekk ñu déglu la ci sa xalaat ci li nga xam ne mooy vote bi tey ni muy déroulé, lan moo fi xew. Bu ko defee rek, ñu fàttali leen ni quatre bureaux de vote moo fi am, quatre bureaux de vote moo fi am. Bureau de vote yi bu ci nekk, ku ci nekk ak fa nga war a voté. Incha Allah dinañ xool réaction électeurs yi naka la demee, incha Allah. Kon incha Allah dinañ jël réaction yi nga xam ne ñooy électeurs yi ñëw voté si ci bis bi. Ñu ngi fi ak kenn koo xam ni kenn dootu ko présenté, muy Ibrahima Fall. Ibrahima Fall, ancien secrétaire général bu regroupement des tailleurs de la région de Thiès, moom la ñu taxawal, mu nekk président actuel des commissions bu regroupement bi. Président, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, sëñ Khadim, di la wax dalal jàmm fii ci chambre bi. Tey ñëw nga ci centre boo xam ne centre bu am enjeu la tey ji vraiment ci bisu élection bi. Merci.
Président, voté nga ba pare?
Voté naa ba pare, waaw.
Nan nga gisee déroulement yi voté?
Déroulement yi moom, vraiment ni élection bu baax di déroulé noonu la déroulé, parce que urne yi teel na ñëw, isoloir yi teel na ñëw, président bi, c'est-à-dire représentant yëpp teel nañ ñëw, la service d'ordre aussi teel nañ ñëw. Li ci des mooy ñi nga xam ne ñooy wote si, te gis nga leen, boo xoolee da nga xam ne nit ñi ñu ngi ñëw. Xam naa ci kanam tuuti dinañ gën a ñëw, mais nii mu déroulé nii moom, ça va très bien, voilà.
Amul benn manquement bu fi am wala ñi nga xam ne ay électeurs lañ ñëw am lu ñuy réclamer ci ay carte ak yooyu?
Waaw, loolu constaté wu ma ko. Manquement bu fi am, constaté wu ma ko franchement. Ah, munul ñàkk nag ci élection yenn yoo xam ne da ngay ñëw ba egg si suma carte génn wala nangam ak sangam wala nekkuma ci fichier bi, yooyu ala kulli xaal mënul ñàkk. Mais bu amee aussi benn dal lay man dégg naa ci benn ñëw na ba egg si, xaw ma bokk fi mu jotoon a visiter, mais xool na ñaari bureau yëpp, gisul turam, mu ne xanaa sama tur nekk fi, ñu ngi ko doon yóbbu feneen, xëy na bon, xëy na foofu lay nekk parce que ñëwaatul fii ci man quoi. Loolu boobu constat daal laa ci amagum vraiment.
Donc kon kooku lan mooy solution ci moom?
Solution non, day xool yeneen bureau yi, bu xool yeneen bureau yi rek dina ko gis. À part ça, bon, am na ci yoo xam ne xam nga doo leen topp vraiment. Yi am ci suba teel gi nii, bu fekkee da nga jóg dëgmal ay élection yi jëm 18 heures, 9 heures ngay commencé dégg yenn yi. Waaw, bon, jarul tontu, da ngay bàyyi rek, incha Allah 18 heures lu Yàlla moom mooy joxe ndam te dina ko jox ku ko neex, te Yàlla nañu ko jox aussi, oui.
Xam naa jarul ñu lay laaj kan nga votel, bu la neexee aussi nga wax ko, mais est-ce que ki nga faral yaa ngi am ci moom fi ne nii yaakaar ni mën na gagner élection?
Waaw, parce que je pense que c'est le meilleur candidat, c'est moo tax ma jox ko, muy le candidat Seye.
Amadou Makhtar Seye.
Amadou Makhtar.
Mooy président sortant.
Si, c'est le président sortant. Loolu laa jàpp ne mooy meilleur profil bi. À part ça, ñi ci des moom, bon, dëgg-dëgg man daal maa ngi suma candidat quoi, waaw.
Merci beaucoup, président.
Merci Serigne Bamba.
Jërëjëf. Aca mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee, ñu ngi ci jour élection yi fi nga xam ne mooy chambre de métier de Thiès. Am nañu mbégte gis ki fi, gis ki nga xam ne mooy président candidat wu mouvement wu gindi artisan yi, muy El Hadj Bada Ndiéguène, di ko xam ne ku am engagement la. Gis nañ ko liggéey bu am solo mu def ko ci préparation élection yi. Moom la ñu am fii nga xam ne mooy direct RTT TV, ba koo déglu rek mu wax ñu lan mooy réaction am tey ci jour vote bi.
Waaw, tey moom ñu ngi sant Yàlla bu baax bi ñu démarré vote yi ci jàmm. Ci suba gi à 8 heures fekk nañu yëpp nekk en place. Nit ñi tamit, les délégués, ñoom ñëpp kenn manqué wul, ñëw nañu représenté seeni kuréel dignement. Mais ñu ngi tàmbali di liggéey, artisan yaa ngi ñëw kenn par kenn, comme que tey dimanche la.
Xam naa ne fekk ci kanam tuuti dina am beaucoup de rush ci mbir yi, waaye ñu on débute bien. Waaye am na ay constatation yoo xam ne def nañ ko ba dem nañ ci gouverneur bi. Léegi lañ fa jóge, wax ko ne ko mu envoyé un administrateur pour mu ñëw xool si ñi nga xam ne dañoo am ay carte ba pare te nekkuñ ci fichier électoral bi. Waaw, yore seeni carte ba pare war a wote, mais nekkuñu ci fichier électoral bi. Loolu ay manquement la. Waaw, léegi nag loolu moo tax ñu demoon fa waxtaan ak moom. Gis nañ tamit fële ci compagnon yi, ñu ngi ci ay xale boo nga xam ne mais amul sax 17 ans, dañ ko mujj acculé, muy jooy, mu ne magam moo ko defaral carte professionnelle pour mu wootee compagnon. Ça pose problème.
17 ans la am?
Amul 17 ans, xale bu ndaw, xale bu ndaw. Léegi nag loolu dañuy wax ne dañuy attirer attention tamit autorité administrative yi. Léegi nag beneen bi ci des moo di tey du joxe, du bisu joxe ay carte, distribuer ay carte. Tëj nañ carte yi, wax nañ secrétaire général bi de fermer le bureau pratiquement pour que mu bañ a joxe, distribuer benn carte.
Président, da ngaa gis ñuy jël si carte wala?
Non, dafa am ñoo xam ne dañuy wax leen toog leen xaar. Xam nga les rumeurs moom su ma peut être ñu toog leen xaar.
Toog leen xaar pour ñu jox leen carte.
Waaw, léegi nag fii tey du bisu distribution carte yi. On a attiré l'attention du secrétaire général de la chambre des métiers et lui dire que ne c'est pas le moment ñuy ubbi naan dañuy joxe benn carte, comme que arrêté woon nañ ko ba pare distribution bi. Tey bisu vote la, du bisu joxe carte. Loolu moo tax, waaw.
Mais président, est-ce que ku nekk ci liste bi aussi tamit te jotoo sa carte, waruñu la mën a jox?
Mais tey ji suba mënuñoo joxe carte yi. Non, non, c'est pas possible, mënul nekk, mënul nekk. La chambre des métiers ñoom ñoo bloqué carte yi, ne le 10 la ñuy tàmbali di joxe carte yi. Xamoon nañ ne rush dina fi am. Waxoon nañ leen ku ñëw indi carte am te nekk ci fichier bi, nañ ko jox carte am. Ñoom ñoo bloqué affaire bi. Ku ñëw ñu ne le 10, ku ñëw ñu ne le 10, ñu ñëw le 10, ba le 10 jot, nit ñi ñëw acculé leen, ñu taxaw, mënuñoo joxe carte yi yëpp. Mu am ay manquement ci carte yi, am ñoo xam ne amuñu ay photo, am ñoo xam dañoo manqué seen adresse yi, ñenn ñi dañu seen kii nu te carte d'identité yi dañ ci juum, parce que loolu lañ def. Waxoon nañ leen ne leen il faut délocaliser le fichier électoral des présidents des chambres de métiers. Ils ont refusé, l'administration, waaye ne texte yi moo ko régir. Mais lii mooy manquement yi nga xam ne constaté nañ ko ci. Ñu ne nag dañuy attirer attention, dem nañ ci gouverneur bi pour wax ko ne ko ñi nga xam ne am nañ ay carte te nekk fi, xam nga, dem ci fichier bi nekkuñ ci, mu ñëw ñu seet nan la ñuy def pour ñu régler la situation.
Lan moo ci réaction gouverneur?
Nee na mu ngi yabal kenn mu ñëw. Dem nañ ba ñëw, nee nañ mu ngi yabal ku ko représenté pour ñu régler loolu.
Kon donc mën nañ jàpp ne di ngeen bàyyi lépp ci loxol gouverneur.
Waaw, dañ moom koy ñun administration duñ ko fakastal ci dara. Xam nga, dañ koy aviser, attirer attention, parce que nous sommes des artisans, on est responsable. Xam nga, ñun dañu nekk ci région bi, ñëwuñu pour yàq, pour semer ay panique ak yu demee noonu. Dañoo ñëw pour défendre nos intérêts. Dañu nekk en élection. Léegi li nga xam ne yëpp moo war a tegu ci yoon, na tegu ci yoon rek. Que le meilleur gagne. Ñun ragaluñu pratiquement fi ñu jëm, ragaluñu ko, ragaluñu ko, on n'a pas peur de ça.
En tant que candidat, est-ce que électeurs yi ñu ngi ñëw massivement?
Waaw, ñu ngi ñëw massivement. Xam nga artisans yi nag, xam nga tey dimanche la, te xam nga démb sax ñoom dañoo liggéey. Léegi nag moo tax léegi nag ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, ñu ngi ñëw di voter si avec la tranquillité. Xam nga, kenn ku nekk, y a pas d'animosité entre les artisans, il y a pas d'animosité entre les artisans. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñu ngi nii, ñun ñëpp day changente te bokkuñu benn camp. Xam kon problème am fi, mais bu administration créé problème, ñoo ñuy jaxase. C'est-à-dire bu ñu deful lu normal rek, dañuy jaxase ñun artisans yi ci suñu biir. On l'accepte pas, on va jamais l'accepter. Nous sommes des artisans, on restera des artisans. Léegi nag dañu bëgg nag li nga xam ne mooy manquement yi ñu constaté, ñu di ko gis, bu mu am na administrateur bi ñëw régler ko le plus rapidement possible, ñu xam exactement fan la ñu féete. Waaw, loolu daal la ñuy attirer attention du ci.
En tant que candidat, fu moral bi toll?
Ah, le moral est bon. Man ba ma defee li ma war a def laa bàyyi ak sama bopp Yàlla. Nit day def yëfi nit, mu bàyyeeg boppam Yàlla. Yàlla mooy fal, ca kaw aras lay fale. Su ne diw dinaa ko fal ci bërëb sàngam, da koy wax asamaan. Bu ko waxee ca kaw, nit ñi dañ koy dégg, malaayka yi wàcc ko ci suuf, ñoo koy jox gàncax yi, nit ñi lekk ko, ñu def ko ci ndox yi, nit ñi naan ko, xam nga, sangu ci. Bu waa ji génnee, faw mu falu. Yàllaay fal, man faluwuma, man faluma kenn, manumaa fal kenn, Yàllaay fal. Ñu ñaan nag sunu Borom mu fal nu. Un point trait.
Ñu ngi lay gërëm, président.
Wasalaamu wa rahma maa baraka min Allahi aleykum.
Kooku mooy candidat Bada Ndiéguène mi nga xam ni moom la ñu amoon tey fii nga xam ne mooy RTT TV, télé des artisans. Noonu rek la ñuy duggee ba ci biir, xool candidat yi, ku ci nekk sa réaction ci journée bi, incha Allah ñu jël la. Waaye gis nañu électeurs yi ñu ngi ñëw di vote si, macha Allah. Bu defee rek ñu am quelques électeurs yoo xam ne dinañ leen jël, waxtaan ak ñoom ci vote bi, incha Allah. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu. Ah, da nga koy leb, soxna si. Ah, da nga koy leb. Bu defee rek ñu xool koo xam ne incha Allah dinañ ko Fi nga xam ne mooy RTT TV, incha Allah.
Waaw, ñu démarré.
Waaw, tur bi?
Waaw daal, man la Idrissa Ndiaye.
Idrissa Ndiaye.
Ñu ñëw fi tey chambre de métier. Ñun nag ay tailleur lañu. Ñu jàng suñu métier ba Yàlla may ñu jàngal ko ñeneen. Te ñu ñëw ci élection bi nga xamante ni sëy ak candidat yi nga xamante ne lañ ko sékkal. Ñun nag ñu wax ni bi ñu sañoon, non, moom sëy moom dafay dem.
Dafay dem.
Waaw, dañ ko gagné mu dem. Parce que li mu toog moom doy na sëkk sëkk sëkk, doy na sëkk. Waaw, doy na sëkk, waaw, doy na sëkk.
Doy na sëkk.
Doy na sëkk. Moom kay bu ñu sañoon daal mu dem daal, bàyyi xale liggéey. Waaw.
Kon daal yow ci kurus gi daal yaa ngi ñaan sëy.
Kurus gi moom day dem moom, incha Allah rabbi, moom ci lañ ne moom.
Jëlal ma kurus gi, ndax mu ngi ñaan ci kurus gi pour sëy.
Waaw, non, dañuy ñaan Yàlla mu dem, ah. Parce que daal ñun lii rek lañ yaakaar.
Nañ jàpp ni kurus gi yaa ngi ciy ñaan sëy.
Non, day dem, day dem, day dem, day dem bu soobee Yàlla. Incha Allah day dem.
Jërëjëf. Kan ngay wax?
Non, kooku moom ñaan nañ ko Yàlla ba dañ bàyyi.
Kan la, kan la?
Non, duñ ko wax ne Yàlla dem moom. Non, duñ ko wax moom Yàlla dem moom.
Waaw, fi mu ne ñoo ngi nii war a dem voté ji, dañuy doog a agsi nii, nekkoon ci activité yi daanaka moo taxoon ñuy doog a ñëw nii.
Ban jàngat nga gis bi nga gisee artisan yëpp génn ñëw voté si?
Waaw, lii moom fierté la, ndax xëy na élection daan na fi am, maanaam daawul demee nii. Kon bu demee ba nii rek, kon yaakaar naa ne lépp lu doon nelaw ci artisan yi yeewu na. Te aussi daanaka bari na ñoo xam te ne léegi ñoo ngi commencé bëgg a jege chambre bi, bëgg a xam li nga xamante ne moo xew ci chambre bi.
Moussa Baye Fall, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi lay doon ziar, sëñ Xaadim.
Naka bis bi?
Sant Yàlla ni bu baax a baax a baax baax.
Yow nga voté si?
Waaw, voté naa ba pare, waaw.
Voté nga ba pare?
Waaw, voté naa ba pare.
Koo voté la, Moussa?
Ah, ñun sëy ñu xam, man sëy waa voté. Te bari na ñu ko ñu ma ci fekk si tamit. Parce que ñun Baye Fall gi bi nekk Baye Fall, dañuy am kilifa. Ndax suñ kilifa bu xasee wax rek, surtout ñun ñëpp waxandoo si rek, ànd ànd dem si rek mooy wax ji. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, te dina tàng, dina métti rek. Waaw, dina tàng, dina métti. Waaw, ni ma gis na gars yi préparé bu baax.
Jërëjëf. Baye Mor Laye Ndiaye la ñu taxawal, di kenn ci magi tailleur yi, nekk marché Moussante, di mag mu Yàlla baaxal, di liggéey liggéey bu am solo ci milieu bi nga xam ne mooy couture, te yàgg ci lool. Élection chambre des métiers moom kenn du ko jàngal, ndax fekke na ko, fekkeeti ko. Baye Mor, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Naka bis bi tey?
Sant bu baax. Bu baax a baax a baax.
Ñëw nga voté ba pare?
Waaw, ñëw naa ba voté ba pare.
Tey jii noo gisee artisan yi ni ñu génnee?
Waaw, tey daal moom vraiment li ma ci njëkk a wax daal moo di leen gërëm yéen waa télévision bi, ndax lii tey jii soo gisee ñu permettre ngeen ñu au moins ñu exprimer wu par rapport à des élections yi passé ak yi ñëw tey. Tey moom li ma gis fii moom, influence bi am fii, influence bi nga xam ne moo am fii tey ci vote bi, gëj na fee am. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, di gërëm spectateurs yi ñi nga xam ne ñëw nañu fekk ci vote bi, ca maa ngi gis ne vote bi mi ngi jaar ci normal.
Amul lenn loo fi seetlu loo xam ne jaarul yoon?
Waaw, li ma ci gis daal mu nekk am xaw a jaaxle tuuti mooy am na des certaines personnes yoo xam ne ñi nga xaw di def ay romandaat ci suuf, te loolu jaru ko, ndax kenn ku nekk da ngaa war a am sa ngëm-ngëm ak sa bëgg-bëgg pour wote pour sa candidat bi nga yor mu jàll ci jàmm ak salaam, liggéey askan wi.
Muy lu am solo, Baye Mor, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yàlla na Yàlla def sutura. RTT TV, yàlla na ko sa borom gën a jëmale kanam. Ñu ngi lay sant bu baax, Xaadim, ndax yow ku baax nga, ku gore nga, kuy liggéey artisan yi. Yàlla na sa borom taxawu. Jërëjëf.
Amiin. Baye Mor, am nañu mbégte lool dalal ko fi nga xam ne mooy RTT TV. Am nañu mbégte daje feek ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk marché Moussante, président Thierno Ndiaye, waaye président Ousseynou Diop. Ousseynou Diop nekk président wu magu tailleur marché Moussante, moom la ñu fekk fii tey. Mu mel ni voté nañ ba pare. Président, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ Xaadim, di la ziyaare.
Dafa mel ni tey ñëwoon ngeen ci élection yi pour voter si. Voté ngeen ba pare wala voté go?
Waaw, voté nañu ba pare. Dafa am ñu ñu àndaloon di xaar ñoom pour ñu voté pour ñu dem.
Ban jàngat nga def ci élection yi ni artisan yi génnee tey? Dafa mel ni lii musul am Thiès.
Waaw, musul am. Loolu lu am solo la, ndax wax dëgg Yàlla, bu ñuy wax chambre de métier te artisan di ko fal, dafa war a jaadu nag artisan yëpp génn pour fal loolu. Loolu lu am solo la. Maa ngi félicité képp koo xamante ni rek ñëw nga pour voter si. Ñu ngi lay félicité bu baax, di la encourager, di wax ni yeneen artisan yi nga xamante ni xañ na néewal wala xañ na nekkoon ci ay yeneen yitte moo taxoon ñëwuñu voté si, wala ñàkk am carte tax ñëwuñu, ñoom it ñu bàyyi xel xam ni bis bi ñoom dañ ci am wàll, waaw.
Jërëjëf.
Ousseynou Diop, président, kàddu yi am na solo, rafet na. Président Thierno, nuyu naa la.
Waaw Xaadim, ñu ngi lay ziar bu baax, di la fay nuyoo.
Tey ngeen ñëwoon ci élection yi pour voter si, voté ngeen ba pare wala?
Waaw, woote nañu ba pare. Wax dëgg Yàlla tamit, affaire bi am na avancement. Am na avancement parce que artisans yi génn nañu. Bon, bu ñu nga woote, amul benn coow. Amagul tamit benn filtration, kon loolu tamit avancement la ci artisans yi waaw.
Dafay mel ni tey artisan yi ni ñu génnee élection baaxoon na ay coow. Est-ce que gis ngeen fi lenn loo xam ne ci fichier bi wala ci doxalin bi lu jaarul yoon?
Waaw, c'est-à-dire fichier bi ñun egg amuñu accès dugg ci gis fichier bi. Mais toute la façon tamit li nga xam ne artisans yi war nañ ko mën a organiser pour la prochaine fois mooy élection dañ ko war a organiser ba nga xam ne ñëpp ay artisans yëpp dañuy xam ne tey élection dafa am. Ñu jël ko à temps, ñëpp am seen carte, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw voté si, ñu voté wul ñoo ëpp, parce que durant bi gàtt.